Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bunt bi mooy bunti ñeenteel ci tudd Yàlla fonk gi mu fonk yonent bi, gënal ko ci kaw ñépp, ci kaw yonent yi ci des, bay gëñ ci dundi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak itam wéetal gi mu ko wéetal moom yonent bi ci càng gi nga xam ne moom la ko jox, mu nekk sangi mboolem doomu aadama yépp ak mboolem lu Yàlla bind ca pencam Yàlla, ak li nga xam ne moom la ko jox ci ngëneel moom ak xeetam, walis mboolem yonent yi des, walis mboolem xeet yi. Solo nañ jëlee ci Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, mu ne Yàlla bindut mukk wala mu sos bakkan bu gën a tedd fa Yàlla bakkan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala yonent bi ci boppam. Mu ne gisut itam wala déggut Yàlla gëñ ci dundi kenn ci mbindeef yi lu may ci dundi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bam ko waxee ne ko la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahun, ci dundi yonent bi la doon gëñ noonu. Te mu ne teraanga boobu Yàlla may ko kenn ci yonent yi, may ko kenn tam ci xeet yi. Ba tey solo nañ jëlee ci Abdullah ibn Abbas radiyallahu taala anhuma, mu ne la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahun, maanaam laay jooju nga xam ne Yàlla dafa gën ci dund yonent bi, mu ne maanaam yi wa xayaatika la, maanaam maa ngi gën ci sa dund bi yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag maanaam mi ci gëñ gi Yàlla gëñee turam, mu ne li nga xam ne moom lañ xam ci diggante ni ñu xelu ñi mooy ne ngëñ du tàbbi lu may ci kaw nit kuñ màggal, maanaam Yàlla bu ñuy gëñ ci moom la ñuy gëñ. Kon moom su demee ba gëñ ci dund yonent bi, mooy ne loolu lu màggal la, lu mu fonk la, lu mu teral la. Mu biree ci loolu màggaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak màggaayi mbiram ak li nga xam ne moom la Yàlla yoonal ci làmmiñam ci ay yoon sharia yoo xam ne yu uutee la, te lépp rek nekk luy tegtale jaamu Yàlla ak wéral ko, ak jaamu ak tegtale wéet ak Yàlla ci eewu ñu jaamu ko. Mu ne xamee nañ ci itam ci gëñ yooyu Yàlla gëñ ci moom màggaayu yonentam gi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, màggaayu yónni gi ko Yàlla yónni. Ndax su fekkoon ne xees na ñi ko yónnoon, kon Yàlla du gëñ ci moom. Waaye nag biit na ne moo gën a kawe képp kuy doomu aadama, képp kuy mbindeef rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a tedd fa Yàlla, moo tax Yàlla gëñee dundam bi sallallahu alayhi wa sallam. Solo nañ jëlee ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man maay sangi doomu aadama yépp bis penc, man maay ki nga xam ne ci man la suuf di njëkk a xotte ko, man maay kii njëkk a ramu. Drapeau yi cant Yàlla gi mu ngi fi man ànd ak man, ci suufam aadama ngi fa ak lépp lum jur dañ gëmoon Yàlla. Maanaa daal ni mu nekkee sangi lépp ci dund bu fii fële ca pencam Yàlla itam ñépp mooy seen sang, ndax ci ron drapeau boobu muy téye moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la aadama nekk moo képp kum jur. Ba tey solo nañ jëlee ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man maay kii njëkk a génn ci suma bàmmeel buñ fangee jaam yi, man maa leen di ommat su ñëwalee borom bi.
Maay ki nga xam ne itam maay xutba ñu déglu ma bu ñu leen noppiloo ñoom ñépp. Maay ki nga xam ne itam maay rammu suñ leen tëjee ba kenn mënta yëngatu, maa leen di rammu ñu door a féreku. Maay ki leen di bégal itam bu ñu leen noppilooyee ci jàq loolo noppiloo leen, maay ki leen di bégal. Liwaawul xamdi bii ñuy tuddee liwaawul xamdi naan liwaawul karaamati itam ci suma loxo la nekk. Liwaawul xamdi bis penc mu ne ci loxoom la nekk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne man maa gën a tedd lépp loo xam ne Adama jur na ko fa suma borom. Bis bu nekk junney bëkk nekk ñooy nekk di ma wër ci samay bëgg-bëgg rek. Mu ne dañuy mel ni neen yu foor yooyu nga xam ne dañoo foor bañ denc leen nëbbu leen, noonu la ñuy mel, wala ñu mel ni urus woo xam ne wuñ fonk la dajale ko ci benn bërëb. Sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey solo nañ jëlee ci Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man dañ maa yónni ci jinne yi, yónni ma ci nit ñi, yónni ma ci képp ku xonq ak képp ku ñuul, te daganal nañ ma màng yi. Yonent yi njëkkoon amuñu woon loolu. Defal nañ ma suuf itam lépp muy làpp di jàkka, fépp fu ma bëgg a jullee rek mën naa julli. Dimbalee nañ ma itam njàqare goo xam ne Yàlla daf koy sànni noonu soriyaay weer, Yàlla mën na leen a sànni njàqare goo xam ne ci man lay jógee. Man mii lañ jox itam mujjantali suratu Baqara, muy amana rasulu ba ci mujj saar wi, nga xam ne wax nañ ne kuy tëdd jàng ko sax ñu bindal la ne dundal nga guddi googu lépp. Sallallahu alayhi wa sallam. Te amana rasulu boobu mu ne mbel la woon boo xam ne mu nga woon ca ron arsh, Yàlla jagleel ko ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam walis yeneen yonent yi des. Mu ne man lañ jox itam Fatiha mu taxaw place yi Tawraat, ñu jox ma Maida mu taxaw place yi Linjiil, ñu jox ma Xawaamiim yi, xemiim yi juróom-ñaar, ñu taxaw place yi Zabuur. Mu ne ñu gënalee ma nag mufassal. Mufassal am na ñuy wax ne mooy wazaariyaati ba ci suuf. Man maay sàngi lépp lu Aadama jur ci àddina ak ci àllaaxira, te du suma pukkare. Man la suuf di njëkk a xotteeku ci man maag suma xeet, te du suma tiitar, du suma tiitar ba tey. Ci suma loxo la liwaawul xamdi nekk bis penc, te du suma tiitar. Aadamu ak mbooleem yonent yi des ci ñim jur moom Aadam, ci ron liwaawul xamdi boobu la ñuy nekk. Caabi aljanna itam man lañ koy indil bis penc, te du suma tiitar. Mu ne ci man la ñuy ubbee rammu itam bis penc, te du suma tiitar. Mu ne maay ommat mbindeef yépp jëme leen aljanna bis penc, te du suma tiitar. Man maay seen ilimaan ñoom ñépp, suma xeet tegu ci suma gannaaw. Sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey solo nañ jëlee ci Abdullah ibn Umar ibn Xattaab, jëlee ci Salim, jëlee ci Ibn Umar, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man la suuf di njëkk xotteeku ci man, Abubakar tegu, Omar tegu, ahlul baqi door a ñëw fekk suñu ñu fang ma ànd ak ñoom, ñu fang leen ñu ànd ak man. Su ko defee ma xaar waa Makka ñu fang ma ci diggante ñaari xaram yi, maanaam xarami Madina bi ak xarami Makka bi. Sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey solo nañ jëlee ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu, mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi ne man maay kii njëkk a dugg aljanna te du suma tiitar, man maay kii njëkk a ramu, maay kii ñuy njëkk a ramu itam te du suma tiitar. Ci suma loxo la drapeau yi cant ak Yàlla gi nekk bis penc te du suma tiitar. Maay sangi lépp lu aadama jur bis penc te du suma tiitar. Mu ne jëmm ji njëkk a dugg fi man nag bu ma duggee aljanna mooy Fatimatu Zahra bint Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na bu duggee aljanna Fatimatu doomam moo ko fay njëkk a fekk. Mu ne misaal la moom Fatimatu Zahra ci xeet wi mu ngi mel ni misaal yi Maryam yaay Isa ci bani Israil sallallahu alayhi wa sallam. Solo nañ jëlee ci Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ñi danañ leen xamloo bis penc ñoom ñëpp, waaye mu ne man maay njëkk a xiqi ci ñoom, mooy njëkk a yeewu buñ xamlooyee nit ñi sallallahu alayhi wa sallam ci bis boobu. Barakallah.
Voilà, mu ngi.